بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الخلق أطوارا ثم جعل لهم سمعا وأبصارا ونبأهم بآثار صنعته ليعترفوا علوما وأسرارا وعلم أباهم آدم جميع الأسماء دون الملائكة اختيارا فولى آدم أنباءهم بها وتعليما فعوى بذلك شرفا وتكريما وأرسل إلى الخلق رسله لئلا يكون لهم حجة عليه بعدهم تفسيرا وإنذارا وأعد لهم دارين جنة ونارا وجعل الجنة لمن أطاعه ولو كان عبدا عبسيا وجعل النار لمن عصى ولو كان كريما قرشيا وجعل الحلماء ورثة الأنبياء وألحق بهم من صلح من الذرية والآباء ولو بالتناسل المعنوي. أدامنا الله على اقتداء بهديهم العلي، والصلاة والسلام على من بعث بجوامع الكلم لإتمام المكارم الأخلاق والسيم وآله وصحبه المهاجرين الأهل والأوتان لينالوا من ربهم أتم الرضوان.
99. À Kaolack,
نسأل الله تبارك وتعالى أن يمن علينا بلزوم اتباع سنة نبينا ما تردت الأنفاس إلينا. Kon mbokk yi, ñoo ngi nuyoo xat beneen yoon mboolem jullit fépp foo xam ni waaye nekk na fi ba sunu kàddu yegg ci moom rek, ñu ngi koy jox sunu loxoy xol, di ko nuyu, di ko ñaanal jàmm ak tawfiix, waaye itam jaamu Yàlla gu Yàlla nangu yi wa nga xam ni weer wu sell wii di weeru koor lamboo na ko lépp, yannu Yàlla boole defal na ko. Mu mel ni démb ñi ngi ñëwoon ak mbokk yi si fan la koor waree ak ku mu war ak fan lay wéree ak ci kan lay wér. Ñi waxoon mu mel ni koor fu muy waree mooy gannaaw ba saxaban dee weer wu ci teru muy lu nu tuddee Ramadan. Ñi andi woon ko ak waxoon fu mu lan mooy cosaanu weeru koor. Waaye tamit beneen boo xam ne ci lay wéree mooy kay woor ki ci lay waree. Kay woor ki mooy na nekk koo xam ne ku majeur la. Kon foofu ñu déggee koo xam ne gone la moom su wooree xëy na dina wér, waaye nekkul loo xam ne da koo war. Waaye itam ci kay koor di wéree mooy na xam xel, waaye itam na nekk ci diine lislaam, waaye itam bala muy war na nekk ci koo xam ni mën na koor gi.
À Dakar, votre À Kaolack, votre radio.
Bu ci des moom mooy yéene nga xam ne tuddun ko woon démb, ndax day laaj ay leeral. Ndax la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxoon naan innamal a'mal bi niyati wa innama li kulli imrin ma nawa. Mbir yëpp daal ci yéene la tege. Kon lislaam lépp loo xam ne ak jaamu Yàlla la rek, suñ lay limal maanaam farata yi daanaka yiñ ci njëkk li moom mooy yéene, ndax la yonent wax mbir yëpp daal ci yéene la tege. Kon soo doon def ak julli wala zakal la wala woor la ci yéene woo, day mel ni defoo dara. Kon nag yéene moom it ponk la pour wéeru koor gi. Waaye kañ la ñuy yéene, kañ lay yéene di wéree? Mooy gannaaw ba nga xam ne weer wi teru na. Kon fii ak gisagun weer wi, weeru koor teroogul, képp koo xam ne yéene na woor, yéene boobu di tegee ndax dafa jotagul.
Kon ba nga xamee ne weer wi feeñ na ba ni suba kon dañuy wum.
À Dakar, votre radio 99.
Kon foofu la yéeni nga war a dugalee sa yéeni jàpp balaa fajar.
À Kaolack, votre radio 100.
Soo bañee ba fajar xarit nga door yéeni, kon sa koor baatil la, doo am koor, dangay fay bis bi. Moo tax képp koo xam ne daa nelaw wala daa xamoon, yëgul dara, fekk weer wi feeñ na, bu mu yeewa ndek fajar xar na, doonte lekkul ak naanu ci naanul sax, te réew du am koor ngir ñàkk yéene bi. Ni ko noonu koo xam ne daa fàtte yéene ba set jot, mu dem ba 10 heures fàttali ni xam na ni lekkul waaye naanu waaye yéen wutoon koor, ci mu yëg ni ñu ngi ci weeru koor, dina jàpp continuer waaye du am koor ngir ñàkk yéene bi. Kon yéene ngi noonu gannaaw ba weer wi feeñee jàpp fajar falan koy yéene. Mu am ay sàrt nag, yéene duñ yéem ngir def ko ak leemtu di sikk sàkk. Maanaam xaarama yéene suba su nekkee weeru koor daal rek ma daal ci ma continue. Déedéet, yéene boo xam ne dafa du tegee ci sikk sàkk, loolu sariya bi nanguwu ko. Kon bi si sikk sàkk képp koo xam ne yéene na ci ni maa ngi yéene daal comme que waxum dara lu leer ci weer wi, su nekkee suba weeru koor ëllëg ma xam koor gi, su nekkul weeru koor ma continue lekk continue naan.
À Dakar, votre radio 99.
Yéene boobu du tegee.
À Kaolack, votre radio 100.
Kon yéene bala muy baax daal dalay wóor ni suba daal weeru koor la, nga fas ko sa xol ni weer wi génn na ci amul benn sikk sàkk, nga woor woor wi door wér. Nekk noonu yéene weeru koor nag mu mel ni dana doy ci benn yéene ci njël benn bi. Premier jour ba nga xam ne weer wi feeñ na rek nga yéene kat ni façon naa yee woor weeru koor wi yépp, kon boobu yéene dina doy. Donte nag bis bi sor rek nga feddali sa yéene baax na. Maanaam koo xam ne day bàyyi guddi ga jot mu yéene suba maa ngi war weeru koor ba 24 yi mat wala 30 fan yi mat, kooku baax na. Waaye ku def benn yéene bi rek ci njël benn bi kooku it doy na. Ci yaakaar naa loolu moo gën a noppale. Niki su julli rek duñ la wax nga yéeni limi ràkk yi, doo ko soo ko defee it du yàqu. Waaye su nekkee masalan ci subaar nga yéene maa ngi julli subaar rek, jarul ni nga ne maa ngi yéene julli ñeenti ràkk, déedéet. Woori ni ko noonu moom it loolu la. Kon jël benn soo yéene fas sa xol rek ni maa ngi fas yéene yéene weeru ko woor weeru koor ba woor koor jeex, kon bis yu ci des jarutul nga yéene waat, sa yéene boobu doy na.
À Dakar, votre radio 99.
Nga dindi ci nag lu may koo xam ni ngant da koo dab ci diggante bi,
À Kaolack, votre radio 100.
lu mooy jigéen boo xam ni dafa dem ba ci digg bi mu gis ngant nga xam ni léegi mënatul woor, kon kooku teen su demee ba ngantam jeexaat suy jëlaat kon dafay laa budda foog mu yéene waat. Niki noonu waaye koo xam ne dangaa dem ba ci digg bi tukki dab la, tukki mu sori nga daggoon, kon soo demee ba yegg ci tukki mi soo jëlaat koor ci biir weeru koor wi da ngay jëlaat sa yéene continue. Ni ko noonu képp koo xam ne daal ngant dam na danga feebar, soo jëlaat kon falaa budd da ngay yéene waat. Kon suñu waxee yéene benn yéene doy la, mooy koo xam ni nganta dabu ko ci diggante bi, mooy continuer na woor ba woor wi jeex, kon kookunteen benn yéene boobu dina nekk loo xam ne dafa doy. Yéene ba jiitu Fajar kooku rek moom mooy baax, waaye yéene gannaaw fajar nekkul loo xam ne lu baax la. Kon mu nekk loo xam ne lu jara surwaale la, mooy mbiram fajar, ndax fa la koor gi war a commencé.
À Dakar, votre radio 99.
Sama zaar yu xaw a sàggan ñu bari
À Kaolack, votre radio 100.
Da ngay gis xamun fajar ci dun baaso ci yenn yi, dañuy xaw a sàggan tuuti, dañuy continuer di lekk di naan ba dégg nodd boo xam ne pare assalaatu xayrun minan nawmi moo ci topp, ñi njëkkalanteeg baatu assalaatu xayrun minan nawmi. Loolu nag njuumte bu mag la, ndax xëy na kooku jamono joo xam ne mi ngi nodd noonu, xëy na fekk fajar jot na bu yàgg. Moo tax kon lu gën daal mooy nga fexe yéeni bay lekk bay naan njëkk ñi nodd fajar, au moins nga diggalee ci loolu 15 minutes wala 10 minutes masalan. Su nekkee ñi ngi salaatu 5h43, kon daal lu gën a yey mooy ba nga xam ne 5h27 jot na rek nga bay lekk bay naan njëkk nga yegg ci 43. Maanaam ban la waxee heure nangam la ñuy julli fajar wala boog lay fajar di xar, kon diggante loolu bay ci espace lu mat 10 minutes wala 15 minutes moom moo gën, ndax noddakat yi kat mën na noo xaw a tardé tuuti, fajar bi xar ñi door a salaat. Mu mel ni waxtu julli rek, jamono ji nga xam ne dañuy salaat dafa fekk fajar fa xar.
À Dakar, votre radio 99. À Kaolack, votre radio 100.
Comme julli balan koy noddal waxtu wi day jot ba pare, ndax sax soo noddee ci waxtu wi jotul, nodd googu du nodd goo xam ne gu ñu konte la ci du dagan. Ndegam juumoo kon kooku moom mooy yéene, muy ponk wala boog di farata nga xam ne ku ko bay daal sa koor du mën a wér, ndax mbir yëpp daa ci yéene la tege. Gannaaw ba nga yéenee nag nga bay lekk bay naan lépp loo xam ni yegg na ci purax rek ba jàll ci mbàq, si muy lu mel ni ndox wala yu yeyi, kookunteen moo xam juum la moo xam yaa ko tey, koor gi day yàqu. Koor gi day yàqu su nekkee juum la day yem ci yàqu, su nekkee maanaam tayef la nag day yem maanaam ci day yegg ci la ñuy wax kafaara. Ci yëpp xam naa dinañ ci ñëw. Kon dee ba ci topp gannaaw yi ba nga yéenee mooy lan waxoon ci njël benn bi koor, moom mooy imsaaku jàpp. Si la ngay jàpp kon bay lekk bayil naan ba dara yegg ci sa porox bi, waaye itam bayil jaxasoo. Jaxasoo yi la ñuy teree la doonti ci koo xam ne ku la dagal la ci bëccëgu weeru koor, muy sa jabar, wala su fekkee jigéen ngay wax ak jabaram nga ne ko sa jëkkër.
Votre radio
Kon kookunteen su fajar gannaaw fajar su xaree ba fay jant bi di soyeek dootoo ko sañ, ku ko tey def kafaara dina la ci fekk. Baarakumullah. Lu mel ni tamit woo waccu, loolu dañ koy tere, lañuy wax looju, dugal sa baaraam sa purax nga provoqué benn wàcc wala gàlla mu daldi mu dellu sa gémmin, kookunteen lu ñuy teree la. Ba tax na soo amee lu jàll sax kookunteen dina waral kafaara. Su nekkee wàcc bi nag nekkul loo xam ne yaa ko provoqué wala boog te yooku, kooku su jàllee su amee lu rëcc da jàll, fay bis bi dina war waaye du waral kafaara.
Amma nag soo loojoo wala loojoo wàcc moo génn ci dara jàllut, kookunteen du waral fay, du waral kafaara. Ndaree nag yow yaa ko looju, soo loojoo moom mu génn moom day waral fay, su jàllee day waral aali kafaara. Fekkee te yoo ko nag maanaam looju woo, su la wàcc notee génn, su dara jàllul dina waral, du waral fay.
Votre radio À Kaolack,
Waaye su amee lu jàll comme que te yoo ko dalaa not, am lu rëccaat daal di jàll, moo xam dangaa jëmat wala ngaa fàttee, kookunteen dina waral fay rek waaye du waral kafaara. Kon mbiram wàcc moom ñeent yooyu la, mooy looju ci te yooku, astaghfirullah, mooy wàcc boo xam ne génn na si du sa coobari dalaa not, kookunteen ñaar la. Su amee lu jàll da ngay fay, mooy bu njëkk bi. Su dara jàllut kon dootoo fay bis bi, kooku dara waru ci, da ngay continuer sa koor rek. Ak looju boo ak wàcc boo xam ne yaa ko provoqué, da ngaa looju, moom it ñaar la, benn bi day waral fay, benn bi day waral fay ak kafaara. Mooy gannaaw ba nga loojo am lu jàllaat ci sa jëm ci sa biir, kookunteen comme que yow yaa provoqué wàcc bi, di nga fay, di nga kafaara. Su nekkee nag dara jàllul nag, comme que yaa ko provoqué rek, doonte dara jàllut dina waral fay bis bi, nga am sens su jàllut doo kafaara. Baarakumullah. Comme loolu moom mooy ci mbiram lekk gi ak naan gi, mu nekk loo xam lu yaatu la, waaye itam bu ci des mu nekk loo xam ni waajib la, doonte nekkul lu yàq ko définitivement comme nan ko waxee ci lekk ak naan loo xam ne jëm na ci biir bi. Moom mooy
À Dakar, votre radio 99.
bay ay wax yu amul solo, waxi mboosóor ak yu ko mel. Ndax Abi Hurayrata mag ñi solo ci àddina ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na kat naan: man lam yada qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi haajatun fi ay yadaa taamahu wa sharabahu. Sallallahu alayhi wa sallam mu ngi doon jàngale ni képp koo xam ne daal bawut waxi fen ak i mboosóor, mooy waxi fo ak di ko jëfee, maanaam jëfi fo wala ay fen loo xam ne tegu ci sariya ci weeru koor, na xam ne kat Yàlla amul ci jëmma joojunteen aajo ci kooram, maanaam ci mu bàyyi lekkam bàyyi naanam. Kon kooku mooy firi hadis boobu muy wax naan rubba saimun wa laysa lahu min siyaami illa al juu wa rubba qaimun wa laysa lahu min qiyaami illa sihr. Naan bari na aju woor ci wooram bi jëruñu ko dara, du ci benn fi du ci am dara, lu mu war am ci koor gi daal nekkul lu mooy mar. Waliyaasu billah, woor ba jënta so sa woor doo am benn récompense lu mooy ak mar nga ci jëlee mar gu metti.
À Dakar, votre radio À Kaolack, votre radio.
Loolu kon jar na wottandiku ci dara du ko waral mooy ngir naam bay nga lekk bay nga naan, waaye itam yeneen yi nga xam ne ñoo ci aju ci nga waroon ko bay defoo ko, mooy wax yoo xam ne amul solo, wala boog nekk di carte, wala boog nekk ci ay lidio, wala boog nekk ci yeneen. Kon loolu ten lu jar bay xel la. Lu toll nu weeru koor dafa nekk weer woo xam ni dañ cee war a profito, ndax weer woo xam ni te jël nañ la bunti aljanna, te jël la bunti safara, waaye tam sa noon ba gën a mag muy iblis ak ay ndongum ñëpp, sa yaatin yëpp ñi daldi jéngaleen ngir rek bañ yàqal jullit bi Ak mu mën a farlu concentré ko réparé la mu yàqoon ca la mu yàqule woon ca mi yépp ci weeru koor wi. Kooku la yonent bi naan: iza jaa ramadaana fatahat abwaabul jannati wa xuliqat abwaabu naar wa sufidati shayatin. Kon mbokk yi, mu mel ni waxtaan wi mi ngi gën a gudd ci dara leeru ci. Baarakallah, mu mel ni yéene lan bëggoon a andi ak yéene nan lay ajoo ci koor ak fan mooy palaasam, waaye itam ak lu ci topp muy waajibaat yoo xam ne war na ci koor ñu wattandiku, mooy bay lekk bay naan, waaye ak lenn ci wàllum waccu, waaye itam ak yenn jëf yeeg wax yoo xam ni war nañ ko wattandiku ci bëccëgu weeru koor ngir ñi bañ ñu yàqule. Yal na nu Yàlla defal tawfiix, defal nu dégg ak topp, nangul nu suñu koor, booleene ci ñi nga xam ni dunu perte ci weeru koor yi, ci danañ ci taxee ba faw. Yàlla nangul nu sunu bépp jaamu Yàlla, xiir ci boppam. Di leen wax: wa kullu aamin wa antum bi xayri wa sawman maxbula waftaaran sahiya, taqabal allahu minna wa minkum.
كل بدر به الإله واستنار. أنت طه.
In uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Seen mbokk Saïd Tall ma ngi leen di nuyu, di leen di ziar bu baax weneen yoon, di leen ñaanal ndogu jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.